Amuñu communication bu baax.
Bambey diaspora bi Daal xam naa ne.
Amuñu communication bu baax, amuñu meeting bu baax buñ mën a organiser, amuñu benn coalition bu forte bu am amut. Léegi ñooñu nan nga leen mën a tëkkaleeg ñoo xam ne maanaam def nañ seen 14 raisons, def huit meeting, def karawaan fépp, maanaam def ay discours yu convaincant, dégg nga, ba pare mbooleem xeetu mobilisation yi benn parti benn côté la féete muy fee. Moo tax dinaa la wax, bis boo demee élection bii, maanaam ñi humilier opposition bi ba ndim nombre député yu néew yi fa nar a am mësta am ci histoire politique bu mu la bett. Oui, parce que bu dee Yewwi Wallu, bu dee Yewwi Wallu, militant Ablaye Wade nan lay demee team marron bees nga xam ne lu la dal ci àdduna moo la ko teg. Xam nga, maanaam dama lay wax benn affaire, mbir der ba day yàqu ba pare. Tey ji bu ma jëloon am soow def ko ci poto sambur, mooy poto sambur yi xale yi demee toilette, def ci soow, yow yaa ko gisal sa bopp, xam ne ci usine bi la génne nii, ñi def ci soow ne la naan ko, doo ko naan.
Xel mee ko nangu.
Fam jaar ak yow ba ngaa yàgg a xam ne daa yàgg fa nga ko xamee moo baaxul.
Waaw.
Ab apériste, maanaam ab wadiste, fi APR jaar ak moom ci àdduna, maanaam ak loo ko ci mën a wax, tiim kartu Ablaye Macky Sall di ko jël di ko wate, mook jël poto sambur bu bees def ci ndoxan yaman di ko naan, sama xel a ko dul nangu. Moo tax dinañ ci am mbetteel, parce que waa kër Wàdd kenn du ci wate. Waaw, yeneen yooyu dina roog Wàdd ñoo nar a am sens, dégg nga. Bu dee Macky Sall moom daa amatut ay nit.
Macky Sall.
Looloo ko tax a bàyyi réew mi dem.
Moom njort nga ne dina ñëw voté Dina ñëw voté.
Ay nit la amatut. Du ñëw. Léegi bu dee ñi ci des mooy sàmm sa kaldu, ñooñu moom man mënu ma leen a mënu man maanaam ci saayir nii, maanaam mën naa leen analyse, waaye man baatin maa rek dafa am lu ma lay wax. Mooy yow nooy coaliser ak ku tal na sëñ Moustapha Sy, nee nga sa coalition la bokk. Sëriñ bi ñun bañ àndeek moom coalition, mitin sax ñëwal nañu ko. Ñëw na fu ne, defal ñu ci lu ne, capitaine def ci lu ne, Yàlla daat ciy def barke. Ñu am 80 député lu musta am. Yow nga ñëwaat ne yow ak sëñ Moustapha yéen a ànd, te yow sëñ Moustapha mënoo koo cee waxloo, mënoo ko cee bindloo, gisoo ko ci, gisoo ci benn njabootam yi ci ñu xam ah. Mu ne tekk. Man de damaa xam sëñ Moustapha, xam ne tekkam bu dul woon gàcce gàcce ay ñëw du maanaam du demee noonu. Man de laa wax man, wallaahi balaa ma cee wax waxu saayir yi, maam tekki sëñ Moustapha jooju, damaa jàpp ne maanaam gàcce ga ñoom dañoo jëm ci kaw gàcce.
Daa du noppi bi daa
Ndax ñi ngi nii di wër di saaga. Bart gis naa ko day téye micro bi, saa boo jëlee benn vidéo Bart, xoolal micro bi, maanaam wàññil ñaata saaga lay wax. Balaa teg amul leneen lu muy wax lu dul ay saaga. Boo ci doolee dem nga Thiès, Louga, Ndar, Touba, Mbacké, Dakar, maanaam foo dem rocci jaasi di cawaate ba noppi naan sëñ Moustapha laa àndal. Man de laa wax, man de loolu tekki sëñ Moustapha jooju dong man jox na ma ne ñii seen mbir du jëm fu baax, wallaahi.
Mooy noppi sëñ Moustapha.
Yàlla xam na ko, buñ jëmoon fu baax sëñ bi gunge leen fa.
Waaw, maandu na ci de, maandu na ci élection yi.
Waaw, da ngaa mas a gis mu maandu ci dara luñ na ca la bokk. Alors loolu moom man bu doon loolu doo ko ci laa yem moom, mën naa dem, mën nañoo dem toogi fële moom ñoom. Man xam naa ne tous duñ ko am buñ génnewaale benn député bu mu la bett. Oui.
Kon score bi fan la war a mën a toll?
Ñoom seeni nit fu mu ne boo ci dindee Pire.
Waaw, nee nañ Dakar gi.
Kan fan?
Dakar.
Mas ngaa gis ñuy wër ba ne nañ dem koñu ba koñu Thierno Bocoum.
Moom fan la dëkk sax?
Da nga koo xam. Mas ngaa gis ñuy wër ba Pape Djibril ne leen kaay ñeen dem sama koñ.
Caajaay la dëkk moom.
Ba dañoo dem Caajaay, bu fa amoon nii du leen fa yóbbu. Ah, mas ngaa gis ñuy wër ba Bugaan ne leen nañ dem sama koñ.
Bugaan Sicap.
Bi nga Sicap la dëkk, est-ce que wax de bu ñu fa ah mel na Barta fi dëkk Baawa Baab ta
Anta Pikine.
Anta da leen yóbbu Pikine. Ah, yow ñeent ñoo xam ne maanaam kenn xamul sa kër, seen koñ bi nga dëkk sax rus nga faa jaar naan damay karawaan, nga naan da ngay gañe Sénégal, ku lay wateel? Mel num Bart nga ciy dégg ñu naan Baawa Baab Baawa Baab képp tal daanaka tekkiwu fa dara, ndax 2019 gii mu àndoon ak Khalifa Sonko fa gañe woon Baawa Baab. Bart bu saa bu gañee bureau de vote am Sonko la àndal.
Histoire politique am mësta gagné bureau de vote am moom.
Mais histoire politique li mu mës a wax.
Histoire politique bu Barth laa mësta gagné bureau de vote am te àndut ak coalition. 2019 laa wax, dama ne la Idriss Seck la Khalifa Sall àndal. Barth dafa ànd ak Khalifa Sall ba ak Idriss Seck battre campagne te dafa perte biir bureau de vote am. Sonko ko gagné. Loolu moo tax sax mu xam ne coalition bu ko bëggee defaat ci Sonko la jëm, ndax Sonko dafa gagné Barth Baobab, dem gagné Khalifa Grand Yoff. Looloo tax ñu daw dugg ci Khalifa, ci Sonko.
Mais histoire politique tamit li muy wane Dakar.
Waa dama ne la juróomi ñoom ñu ànd ñoo xam ne kenn ñi musu cee ne kañ dem suñu koñ. Man lu mu néew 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 dem naa benn tali fa laa dëkkoon, ñi génn sargal ma.
Dem nga Touba itam.
Dem naa Touba, ah, te dama dem naa Tëngéej barki démb, Sonko fa la ma fekk si woon. Ah, lu mu ne lu mu gàtt gàtt dem naa Njare Wàqe, dem naa ba maanaam dem naa Kajoor daal, Kajoor ay ñoom kaneen Njob ak sama dëkki maam yëpp dem naa fa. Waaye ñoo xam ne juróomi ponkal lañ, nee nañ dañuy politique, kenn amu ci sax seen koñ. Maanaam Anta lu tax demul seen koñ? Pape Djibril lu ko tey dem seen koñ? Thierno Bocoum lu ko tey dem seen koñ? Ah, ñoo xam ne amuñu koñ buñ mën a gañe ci dëkk bi di fontoon nit ñi naan ab coalition. Billaahi boo ci dindee saaga tekki wuñ tus ci àdduna, man maa la ko wax. Man dama leen di xool di ree rek, ñuy nuroog jumboo kuy jaay jumboo noonu di wëndeelu.
Amadou Ba, Amadou Ba.
Amadou Ba man men na.
Waaw.
Amadou Ba dañ koo nax.
Luñ ko naxee?
Mooy moom Dakar la am yi nit, parcelle la dëkk. Lu mu néew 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 liy wateel Amadou Ba ci Dakar bu ko rëccee, fan lañ koy wateelaat ci àdduna bi? Bu dee Fuuta la mu fa mën a am Cheikh Omar Anne xëy na, ah. Bu dee Fuuta la mu fa mën a am Cheikh Omar Anne, bu dee Kaffrine la mu fa mën a am xëy na Ablaye Seydou Sow. Te Ablaye Seydou Sow dafa pertoon fii parce que moom li mu jàppee waa Kaffrine dafa yomb. Comme ni Moustapha Diop bu Louga di def, yor sa wëlis boo ñëwee jënd gaa yi ak Jaañ Fadam, ñoom noonu lañ daan def. Loolu politique boobu xewwi na. Ablaye Seydou Sow fii lay ñëw sàcc xaalis bu bari, te boo élection jotee waa Kaffrine, Kaffrine a gën a deltu gannaaw. Hôpital bañ leen indil daanaka pour ñu fay dee la parce que mënuñu koo fay. Surfacturation doo nga tax ñu def ko fa. Sëñ bi am dooma génneel lu nguuru Macky Sall def, te Ablaye Seydou Sow poste bu ne yenoon na ko ci nguuru Macky Sall, defalu leen tus. Bu heure bi jotee mu yene wëlisam dem dugg foofu di leen ger. Loolu Sonko jëlee na ko fi, nit ñi yeewu nañ. Mais lam fa farakus néew du moom, Ablaye Seydou Sow la. Bu foree dara Fuuta, Cheikh Omar Anne la. Léegi moom en tant que Amadou Ba moom fan lay for dara moom bu dul Dakar? Léegi nga dem ne Dakar léegi bu ma kenn wateel, ne da ngay def intercoalition, ndax sa bopp dañ laa nax. Léegi ku politique yow 64 ans nga am ko nekk ci politique ñi lay nax. Xanaa xamoo ñii buñ ma destoon man, ah, dañ maa war di fay, ma leen di xalaatal ne damaa bëgg def nangam, ma ne la lii mooy conséquence yeeg nangam nangam.
Xam naa ne moom.
Wallaahi la si maa leen gàq xalaat ci politique.
Man moom xam naa tur nga leen di njëkk a changé.
Ah, mais amuñu marketing politique.
Ndax jàmm ak njëriñ gi moom métti na la lool sax.
Jàmm ak njariñ, géwél yee tooñ Amadou Ba naan ko da ngaa am jàmm am njariñ rek, mu daal koy tuddee coalition.
Kon foofu la soqee ko.
Oui.
Alors mais.
Man bu ma doon Amadou Ba, man couleur yi ma yor du ma ko yor, tur bi ma yor du ma ko tudd. Waaw, mais moom Benno Bokk Yaakaar a ko yóbbu woon, ci la am 34%. Mais lu tax du wax Bennoo wuti ndam, wala Bennoo njariñ sax, wala Bennoo jàmm, wala Bennoo nangam nangam?
Jàmm ak njëriñ bee la.
Oui, mais loolu nga xam, mais jàmm ak njariñ kooku ko xam. Nga ñëw ci Macky Sall, mi ngi moom mi ngi tuddoon coalition, mi ngi tudd Bennoo. Ablaye Wade tudd Wallu lañ tuddoon. Léegi doo def Bennoo Wallu.
Bennoo Wallu.
Waaw, wala nga def takku Wallu. Léegi takku fu mu ko toppee moom?
Takku bi xëy na daa bëgg a takku.
Ah.
Cheikh Bara, mais Dakar foofu la ñuy jeexale. Dakar, li nga fi lim lépp ci ay leader ñoo xam ñu ngi ci politique bi, xaw ma am nañu doole amuñ doole, mais ndax dina yomb ci lu mel ne Pastef ci sa analyse? Parce que Khalifa Sall, ah, ni nga ko waxee ak ñi ngi fi lim ñooñu ñëpp, boole ci tamit président Macky Sall mi fi nekkoon. En tout cas li fi nekk ci ay leaders yu dëkk yu nekk Dakar di ko xëccoo bëri na ñoo xam te ne ni dañoo wan ginnaaw Pastef. Alors ndax dina yomb ci moom? Parce que Dakar enjeu yi rëy na.
Waaw, léegi bi ñu ko wanee ginnaaw ba noppi, foo mas a gis ñu ay fukki nit daje fa, ñu ne opposition ba leen fa dajale te duy garde corps?
Te duñu ay garde.
Waaw, da nga ko mas a gis fenn, wala nga jaar ci benn mbedd ñu naan fii de embouteillage bu metti la, ñu naan opposant sàngama fi ne, da nga ko mas a gis?